حمدا لمنزل لنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama bokki taalibe bi murid yi, maa ngi leen di laabiire ngir jëmmi sëriñ bi ci saafarawu ci tawat jum mën a doon, moo xam tawati docteur la, tawati zahir wala tawati batin, ju mu ci mën a doon rek. Sëriñ bi andil na lu xasida goo xam ne dafa wax sax ne ko koy jàng suba ngoon da ngay am saafarawu ak texe, muy matlabu shifaa'i wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Kon sëriñ bi ko waxal boppam, ku koy jàng suba ak ngoon da nga amuk wér, waxtu wu ne da ngay amuk saafarawu, tawat du la sonal mukk te da nga amuk texe. Kon xasida gu mat a bàyyi xel la, te sëriñ bi moo ko bind mu leer nañ, kenn waxalu ko ko. Kon xasida gaangoo gi, waaye nag dafa am secret bu ma ci génne ngir ko tawat ba noppi ba tawat ji jaaxal ko, moo xam tawat ju mën a doon ci xeeti tawat yi. Boo ko defee, Yàlla mën na ko suturaal ci daraje sëriñ bi ak barkeb xasida gi, mu daal di saafara woon. Loolu moo di day jàng xasida gi ba ci ñaari bayit yi, mu boole leen ñoom ñaar, baamu ko 111, door a eggal xasida gi. Bu jàngee Matlabu Shifaa yi ba ci yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i, ñaari bayit yooyu lay boole di ko baamu. Masalan, yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i, yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i.
يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء.
Noonu la koy boolee di jàng ba mat 111, 111 fois. Bu ko defee mu àggale xasida gi rek ba ci kamastafa fa xasida ga yam. Loolu yi bu ko saxalee ab diir rek, Yàlla dana ko may ak wér. Bu dee ku ko mënta jàng, ñu jàngal ko ko, tifli ci ndox mu naan ci, raayu ci. Bu dee ki tawat moo ko mën a jàngal boppam, mu di ko jàng te di ci yéene saafarawu, diir bu gàtt mu yëg ne sunu borom teggi na tawat ja te may na ko ak wér. Maa ngi koy jox addi.